Bambey, une femme, un masque. Maa ngi leen di nuyu, di leen dalal fii tey ci commune Gawane. May jiital ci nuyoo bi honorable Fatou Sène, sunu coordinatrice di sunu point focal. Maa ngi koy nuyu lu gën a bare. Ma di leen dalal tey fii ci Gawane, may kontaan tey nag ci seen ñëw bii. Dafa fekk nag yoon wi moo xat sax ak liggéey bi, waaye bu ñu sañoon ci suba ngeen di ñëw fii, ñu yendoog yéen, ndax leen war a waxtaane bare na. Ñii ñooy famille Gawane. Waa Gawane yëpp ñu ngi leen di nuyu, jigéeni Gawane yëpp ñu ngi leen di nuyu, chef du village yaa ngi fi, ñu ngi leen di nuyu, imam bi mu ngi leen di nuyu, kilifa diine yi fi nekk yëpp itam ñu ngi leen di nuyu ci seen tur. Ñu kontaan ci ñëw bi, di yóbbante itam nuyoo ci madame Guèye Fatou Diané, moom mi nekk suñu point focal régional, moom mi nga xam ne tey moo jiite tey lii ci région bi. Ñu di leen ci yóbbante waat mu jottali nu sunu nuyoo Ndeye Saly Diop Dieng, mu nekk ministre de la femme, nga xam ne tey moo initié lii, teg madame Guèye ci sunu kanam, tax ñu mën a liggéey liggéey bi tey. Ñu kontaan ci lépp loo xam ne tey nu ngi ko sumb ci liggéey bi tey, am ci yaakaar ak ànd ceeg kontaante ak mbégte. Jigéen ñi nag, boo gisee sax dañ koo limité sax, nekk ci seeni avec ak seeni kees di liggéey. Loolaa tax ba ministre bi waxee lii, ñu jóg, ñëpp jóg nag ànd ci initiative bi. Kontaan ci nag, kontaan ci liggéeyu madame Fatou Sène, kontaan ci liggéeyu madame Fatou Diané. Ñuy kontaan ci yéen ñii nga xam ne tam équipe bi, mën naa waxe ne sax man ci équipe bi laa bokk. Damaa amul jot rek tey, fan yii yëpp gis nañu ak dañoo toll ci période bii nga xam ne tey moo war a séddale gerte, moo waxoon chef du village tey moo tax, waaye tey man ci équipe bi laa bokk. Jigéen ñi nag kontaan ci, sawar ci lool nag, sawar ci ñii toog nii ay responsable villageoise lañu. Am na ñoo xam ne ci dëkk bi lañ dëkk, waaye li ci ëpp 47 villages yi ma woo tey, mën na maa wax ni tey 5 villages kese la ci seeni femme ñëw. Ñi fi toog tey 42 villages la. 42 villages yaa ngi nii, benn dëkk bu nekk jigéen jóge na fa nekk fa point focal, jigéen jóge na fa nekk représenté jigéen ña nekk ca gox booba, pour ñu sensibiliser leen, wax leen li nga xam ne tey lii moo ko tax a jóg, ak wax leen li nga xam ne tey mooy xeex bi nga xam ne tey moom la ministre bi jóg di ko xeex ci mbas mi. Ah, madame Fatou Diané jiite na ko ci région bi, ñu def ci lu baree baree bare nag, def ci lu bare nag. Fatou Diané nag ñu di ko gërëm ci liggéey bi, ndax lañ ko sasoon dem na ba dépassé na ko. Yaakaar naa ni looloo tim yéen ñii di jàppale Fatou Sène, di ànd ak moom guddi, ànd ak moom bëccëg, ñëpp xam nañ ni jigéen ñaa ngi nii toog, lu ci bare xamal nañ leen ko, wax nañ leen, expliqué nañ leen projet bi lu ko tax a jóg.
Ñu ngi leen di dalal jàmm fii ci Gaawaan, di bég ci dikk gi ngeen dikk, di ci sant, di ci kontaan lool, di jaarale ci sunu nuyoo honorable Fatou Sène, mu jottali ñu nuyoo bi ci madame Diané, madame Guèye Fatou Diané, te jàllale nuyoo bi nag képp koo xam ne nii rek yaa ngi bokk ci kër gi Bambey une femme un masque. Ñi ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu honorable Yaaku, moom it ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di rafetlu liggéeyam ak ni mu doxee ak ñun, di rafetlu it liggéeyu Fatou Sène lool Njóoba Daam, di rafetlu lool, di kontaan ci jàppale gi ngeen ko jàppale, ndax ku ne xam ne ni Njóoba Daam liggéeykat la, waaye nag am na ay jàppale yoo xam ne nii am na solo, ndax fu mu taxaw ngeen taxaw fa.
Fu mu dem ngeen ànd ko, te fu mu munta dem ngeen demal ko fa. Tey feeñ na tey jii, ndax munta ñëw waaye mel na ni ñëw na ndax teewal ngeen ko. Ñi ngi nuyu jigéen ñi toog fii ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Daanaka waxtaan wi li ëpp ci suñu digg ak jigéen ñi, waxtaan nañ ko ak ñoom ci salle bi. Xamal nañ leen lan moo tax kii bi am en mars bi, wax nañ leen li tax mu am. Waxtaan nañ leen Faat Diané it ni mu bëgg a liggéeyee ak jigéen ñi. Yaa ko ak Faat Seen it niñ ci fas yéenee jàppe, ak man mii ak keneen ku mel ni ñun ak yéen ñi toog niñ ci bëgg a jàppe ba de génnee nag jigéen ñi ci toogaay bi. Ndax ñun dinañ sonn lool ci groupement yi, ci leen yëngu. Sama groupement yëpp a ngi toog nag, ñoo ànd liggéey bi, ñoo ànd participation bi, ñun ñëpp ñoo ko ànd bokk ko def ko. Waaye ñun suñu liggéeyu groupement ay jàmbaar la, xaalis bu weex tàll la ñuy séddale, waaye xam nga xaalis rek du liggéey. Li nga xam ne mooy liggéey, loo xam ne danga koy mën a, boo ca liggéeyee ba noppi am loo xam ne danga koy am sañ-sañu yóbbaale ko sa kër, am loo delloo ca kees ga. Loolu it ñi ngi leen di xamal Faat Seen mu jàppale jigéen ñi ba loolu am. Ñi ngi koy xamal Yaaku mi itam mu xam ne jigéen ñi moom xam na ndax ñoo bokk groupement bi. Xaj na bu ma fekkee maa nekk ci fii ci Gaawaan it, moom moo jiite Lambaay, moo jiite département Bambey. Kon soxlay jigéen ñi yaakaar naa jërut moom ñu naan ko lii la ak lii, ndax moo ñu ko gën a xam te mi ngi ciy dox, mi ngi ciy def li mu ci war a def. Wax dëgg Yàlla, ñu koy sant ci loolu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te xam ne lii daal lu rafet la. Initiation bu ko fi moom daal ni mu rafet sax, ndax Yaaku bi muy bi Faat Seen di bëgg a ñëw, bi mu ko woo di ko laaj kañ laay ñëw, daf ko ne laajal Astou Mbaye. Bi ma laajee dama ko delloowaat laaj bi, ne ko yow mi nga xam ne dangay nekk di am programme waxtu wu ne, bu ma la joxoon bis boo xam ne nii fekk nga am programme it, mën naa am booba du sotti. Yow mi yor say programme di xam ni ngay doxee ak ni ngay demee, man bis boo jàpp rek ànd naa ceeg yow. Wax dëgg Yàlla, mu jëloon nan mu bëggoon ma jiite lépp, yor masque yi, dugg ci àll bi di ko jox femmes yi ak dëkk yi ak village yi. Loolu la waxoon man ma def ko ak ñi ma war a àndal. Waaye bi muy wootee chef de village yi, mu xam ne comme village bi dañuy daje si tey ci gerte gi, te village bu nekk dëkk ba nga jógee am na ko fa jiite, jëluñu groupement bi. Ndax buñ jëloon groupement bi, groupement yi moom fédération bi 25 groupement la ak juróom, te village yi 50 yu manqué ñett la. Village bu ne ñu jël ca kenn, ñu teew fii, village yëpp kenn ku ne teew na, ni ko yaa ko waxee rek moo ci am ñi ci manqué noonu. Kon nag bu taxawee ci taxawaay boobu, nga xam ne liggéey bi mën naa gaaw, mën naa yomb, dañ koy sant ci loolu, di leen sant, di leen jërëjëfal bu baax a baax. Nga nuyul nu Faat Seen, ñu nuyu seen kanam cameraman bi ak ñi ñu àndal ñëpp. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa Gaawaan, maa ngi nuyu ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Wax ji may waaj a wax nag, lu ma ci juum rek ngeen xam ne nit moom matut, waaye lu baax rek laa ci jublu. Honorable Yakou Kane, ñu ngi lay nuyu, yaa sa équipe, di nuyu Adja Astou Mbaye. Honorable Fassel moo ñu yónni ci une femme un masque. Liggéey bii ñu liggéey, nee na loxo maire yépp a ngi ci biir, rawatina seen maire bii di Adja Yakou Kane. Dañ doon def ay collecte, teg ko ci loxo madame Guèye Fat Diané, muy point focalu coordinatrice régionale, honorable Ndioba Dane di coordinatrice départementale. Collecte yi nag bañ koy def, loxo maire yépp a ngi ci, waaye Yakou kenn ëppalewu ko ca. Ñu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Waaw, xam ne kat ki ngeen am du ko ndaw, bu ngeen ko jàppoon, bu ngeen yeboo yokku ko. Tubaar fa kàlla, macha Allah, man ak moom ay ñun ñëpp ay matron lañu woon, mais lu mu am tey xolam moo ko ko may. Ñu di ko sant, di ko ñaanal, di ko gërëm. Lii ñu indi fii nag, collecte yi ñu doon def dafa am luñ ñu laajoon, 110 000 masques la ñu laajoon ci région bu nekk. Léegi waa Njaareem am 120 000 masques, kon ñoo raw ci Sénégal yëpp. Bi ñu amee 120 000 masques yi, ñu sédd ci département Bambey 20 000 masques, moom la honorable Fatou Sène séddale ci département bi yëpp. Commune bu nekk am nga 1500 masques, moom lañ leen indil tey, moo nekk nii ci taabal ji. Masques yi nag, honorable, bi ñu ko indee, Joxuñu ko jigéen ñi pour ñu def ko ci seen pochette. Ak thermoflash bi li ñuy seetee ndax yow mii sa température yéeg na wala yéegul. Buñ ko indee, waxuñu ñu jox ko jigéen ñi def ko ci seeni pochette. Feebar bi tubaar fakkaar la, nit ñaa ngi dem ak a dikk, am nañ jiim tiit lool. Fu ngeen dem, dee leen takk seen masque yi, dee leen raxasu ak saabu ba seeni loxo set. Boo amul gel, boo diw sa loxo. Te ngeen di toppatoo xale yi ci kër gi. Mag ñi nañuy takk masque, ndax kat nee nañ feebar bi mag ñi lay raas. Kon fonk leen masque yi, bu leen koy wàcc ci armoire ya, bu leen koy def ci pochette yi, dee leen ko takk. Loolu la ñu ministre bi wax. Kon ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu. Honorable nag nee na sant na, gërëm na. Bu sañoon li mu indi fii, honorable, day ëpp lii, mais nii lañ ko séddalee commune yëpp, kenn ku nekk 1500 masque nga am. Sant na leen, gërëm na leen. Madame Cissé Boudibaas, madame Mami Gueye, waaw, ak Maria Ndiaye ak Aïda Baba ak Baye Sali Fall. Ma di leen sant, di leen gërëm, ñun ñooñu ak journaliste yi nga xam ne lu nit ñi xam kat ñoom ñoo ko xamle, ndax bu ñu waxoon fii dëxañ ko fii Sénégal duñu xam dara, waaye lu ñu wax ñooñu koy jàllaleel, te lu ca jubut dañ koy dindi teg fee, lu baax li rek la ñuy wone. Yal na leen Yàlla fay, yokku leen. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, yal na ngeen yokku. Merci beaucoup.
Duñu ko nangu.
Aji Fatou jox nañu la sunu carte te duñu ko nangu.
E waay, yàlla na dee wopp seytaane tegu, Yàlla lafal nu cat yàqu ba nu yegg ci def ak a dindi ba nu yeggalee sunu sago. Li nu fondement day dëgër ndaxte ciment bi daa fort.
Li nu fondement day dëgër ndaxte ciment bi daa fort.
Ba ko amee ba tey ñun de namuñu dara. E waaye am junni am yaa ko bagal ba nu ko amee ba tey ñun de namuñu dara.
E waaye am alal, am mer ak ba ñu ko amee ba tey ñun de namuñu dara.
bagal Waaye am alal, am mer ak ko bagal ba nu ko amee ba tey ñun de namuñu dara.
E waaye am alal,